Sama géeréy waaja wa mooy yan mooy xaatimi nabina wa imaamul mursalin awwalin wa sayyidil axirin. Ay waay, wa imaamul mursalin, kooku mooy xaatimi nabina. Ay waay, awwalin wa sayyidil axirin. Ay waay, wa imaamul mursalin Muhammadu Rasulullahi. Sama géeréy waaja ka shams min kamudin, moom yonent bi asfarat anu laylatul xaraaru bilay jëm yow yaay Muhammadu Rasulullahi. Mamadat yon cala Muhammad fadratun min rusli illa basharat hawmaha bikal anbiya bilay jëm yow yaay Muhammadu Rasulullahi. Ay waay, tatabaha wooy, ana ñi ko bëgg bi kalu sur watas moo bi ka moom yonent bi aliyaaw wa bada wooy aliyaaw bilay jëm yow yaay Muhammadu Rasulullahi.
Moo tax Serigne Touba nee na.
Ndeysaan, li ko waral mooy sama teewaay fii.
Cheikh Ahmed Bamba nee na.
Askia mii di sama xarit Ñu yàgg lool.
Cheikh Mouhamadou Fadal a ngi toog. Jékki génn teg leen sama loxo bu tedd ba ne Modou Moustapha.
Muy sama sopp.
Cheikh Mouhamadou Fadal dénk naa leen Yàlla, maa ngi dem bàyyee leen.
Ngir yonent bi.
Moo tax maa ngi ñaan ñëpp wax jërëjëf Serigne Touba.
Yàlla dogal sama aj.
Waaye wax leen jërëjëf Serigne Touba. Cheikh Ahmadou Bamba nee na liggéey boobu laa liggéeyal Moustapha.
Ñu nekk ci biir avion bi.
Dem jaar Wàcc tundu jeewal jaari kokki.
Ba wàcc ci yoon sallallahu alayhi wa sallam. Benn soxna.
Def kokki. Dafa am taalibe bu ñuy wax Sëñ Modou Diaw Paxa.
Ma gis mu ànd ak doom ji rek.
Sëñ Touba da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko sëñ Modou Diaw Paxa.
Bi ñu wàccee bay dugg di wàcc ci yoon sallallahu alayhi wa sallam.
tey si ñeel naa la. Mbooloo boo dugg ci soo fa tisoolee ku ne wala mu ne la Yàlla jéggal ko ci ay bàkkaar.
Di wër di dem ci dal yi Ba ci lekkukaay yi, ma gis soxna su génn rek ni may fay lépp.
Yàlla de comme noonu la nar a demee.
Ndeket Adja Ngoy.
Naay wut kaani di ko dëbb ba mu mokk, di ko def samay bakkan ngir di yendoo.
Soxna si unatu ma may ngoy bu Askia, man Askia man ko sa borom kër laa, ndax sa borom kër maak moom am nañ fu nekk maak moom ngir sala salam ca la ma jàppe nag, muy nekk sama seexu mag mook doomam ji ñu àndandoo mag Médine alale ko mu bëggal ma boppam, teral ma teraanga ju rëy.
Serigne Touba nee na ci la Moustapha
Moo sama teewaay. Boo ñëwee nag ngeen intercepté ma ci internet yi, foog ma wax ci loolu.
Lu Yàlla bind nga am ëllëg nar a texe wala nga nar a nekk ci géeju yërmande.
ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla bàyyi borom këram. Ndax borom këram sama xarit Suñu borom boole ñu maag moom.
julli nga ci Moustapha donte ne yaa ngi seen diggal maam. Moo tax Alxuraan ne ko inna Allaha naka Yàlla wa malaikatu ak malaaka yi
Maay Ngoy Fall soxna si Askia ne ko sa borom kër dafa baax, moo tax mel ni lu ñu jënd Màkka, lu ñu jaay Màkka, ci ujaaj yi mu àndoon yëpp moo koy fay.
Ne ko dama lay laaj ku la sopp.
Moo waral sama teewaay fii. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla bàyyi borom këram, ñu dum fekk seen njëriñ njaboot ci darajey Muhammad Rasulullah.
Daal dina ko tey yëg nga ne ku
Le 13 janvier damay sant sëñ Touba Pikine.
Waaw, damay ñëw, yow woo ma rek.
Jeex na.
Ñaan nag Yàlla na seen télé yàlla na bari.
Amiin, amiin waay.
Sama xol sedd na guy.
Amiin waay, amiin.
Dama doon bippee rek ci biir lay Wooteegu ma.
Ci biir ngay woote. Waaw, ñu ngi ñëw ci biir.
Am xaadim, bismillah.
Non, Ngoy Fall ma toll noonu rek. Moo tax ma jàmb kanam gi, takk samay jaaro yooyu rek ñoo jàppale ko.
Macha Allah, sañse bi am na solo. Sa diggante Ngoy Fall tey boo ñu ci doon wax, lan lay doon?
Ngoy Fall doon ku baax rek, doon référence ci réew mi, doon jàmbaar, incarné fi loo xam ne tax nag jigéen ñëpp a ngi gën a takku, jigéen ñaa ngi góorgóorlu ndax maanaam bëgg a mel ni moom rek ci fonk boppam, bëgg boppam. Vraiment man bëgg naa ko, ndekete yoo moo ma gën a bëgg, jël téléphone am woo ma Ne ma damay def ay jàng, ñëwal. Waaw, ma xam ne tamit ku baax la, jar naa ñëwal vraiment, moo tax.
D'accord, ñu gis ni ki nga xamante ni mooy Tata Ngoye Fall, ñëpp xam nañ ko à travers li nga xamante ni moom lay solo saa su nekk, mu takk or ba macha Allah. Loolee nag ñu bëri jàpp ni mën na jur cat wala ay yeneen. En tant que Maman Selbé, ku ko xam-xam ko ci wàllu woowu, tey loolu ñu ci mën a wax?
Xanaa di ñaanal Ngoy Fall mu gudd fan lool, ànd ak wér lool ci darajey Seydina Muhammad bi tax mu woote ba bu ñëwaat def garambu bu jamaa ci barke yonent bi. Li muy def dara nekku ci, am na ko na ko def, ku ko amit man it su ma ko amoon dama koy def, yow boo ko amoon da ngay def. Booy dund da ngay def yëfi kuy dund, mi ngi def yëfi kuy dund. Yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér, bàyyi ko borom këram bi ba muy def garambu bu jamaa ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
D'accord, ñu wax ci leneen. Ñu gis ni kii di Maman Selbé ndey di seex la, à chaque fois bu dara amee ci société bi da nga ko ciy dégg, ba ci li nga xamante ni sax moo xew ci maison de production yi Sanex ak waa troupe Le Soleil Levant, gis nañ nga yëkkati ci ay kàddu jamono ji. Loolee lan nga ñu ci mën a ñaaxal ñi nga xamante ni ñooy acteurs yi?
Non, nañu mànkoo rek. Man gëm naa ne Soleil Levant mën na def lu raw li mu doon def. Nañu muñalante te xam ne bi leen Sanex di fay, waxuñu woon mi ngi leen di fay. Xëy na buñ dem ba am jafe-jafe di goree di goree di laa ko mën a waxee, surtout kooku sant Ba faaw ñu wàccaat delloo seen xel ci Yàlla, xam ne Sanex defal leen lu ne. Man de damay jaajëfal Sanex vraiment. Man Selbé Ndom damay jaajëfal Sanex.
D'accord, jamono ji ñu toll nii si seen milieu bi xaw na jaxasoo lool, ndax kii di Mara Niass ak ki nga xamante ni mooy Ahmed Cissé, yaa ngi dégg coow bi nga xamante ni mu ngi am seen diggante. Loolee lan nga ñu ci mën a wax?
Ñoom ñooy Ngaaka Blindé ak waa Akhlou Brick rek.
Kat Ahmed Cissé ak Mara Niass.
Ngaaka Blindé, Akhlou Brick, dañuy fo rek, ñoom dañuy fo rek vraiment.
Waaw, yow foo nga ko jàppee?
Waaw, man loolu laa ko jàppee.
Mais waxtu ñaaw ji ci am nag.
Man moom tey moom damaa ñëw pour Ngoy Fall, vraiment dama la may lii sax mais.
D'accord, mais duñu wax ci ki nga xamante ne mooy Kaliphone Sall. Gis nañ ñu génn na prison, waaye yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci yow. Tey ba koy yëgee lu ne mel?
Non, Kaliphone Sall c'est mon frère, sama rakk la, lu ma wax damay muñ.
Mais moom nee na moom da nga ko doon xeex.
Waaw, man tey loolu yëpp indiwuma vraiment. Kaliphone c'est mon frère, sama rakk la, muy tukulóor may séeréer, yaa ngi dégg, sama rakk la. Tey nag moom damaa ñëw pour Ngoy Fall rek vraiment.
D'accord, merci, kontaan nañu.
Waaw, jàmm ak salaam. Merci beaucoup.
Pendo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Nu fekk la fii tey nga ñëw ci bis bi nga xamante ni mën na ni Soxna Ngoy moo ko woote, waaye Askia moo ko woote. Nga ñëw muy guddi gu mu jagleel ni day sant yonent bi. Tey nga nu fekk la fi nga ñëw fii, nu lay laaj sa relation ak Soxna Ngoy ak teew gi nga teew fii ci bis bi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp rek. Dama ñëwoon daaw, fekkee déwén, kon damay baaxantal ndax borom guddi gi dafay sama xarit bu baax, muy Askia Touré, di sama papa, di sama xarit, muy Demba Ngoy tam jabaram, muy sama nitu démb moom tam du dëgg. Kon su ma woowee ma fekkee woon daaw, ren fekkaat ma fi, damay ñëwaat waaw.
Jaadu na nu dugg tuuti ci actualité, mënta ñàkk ndax da nga nekk ci showbiz, mën nañ ko wax. Tey nga gis yi nga xamante ni jamono yi mi ngi xew ci showbiz bi, muy yoo xamante ni boo ko déggee mu xaw la métti, lan lay doon?
Non, showbiz bi dafa jaxasoo rek, de toute façon day rangé waat, du dëgg. Day am benn moment boo xam ne bopp yi dañuy tàng, donc bu bopp yi tàngee kenn ku ne tàngal, après ñu seddal, loolu la.
Bopp yi lan moo koy tàngal?
Ah, bopp yi day tàng rek, xam nga day toll fu jamono fu mu toll, day bopp yi day tàng rek. Loolu du ci showbiz kese, fépp la. Bu bopp yi tàngee ñun ñëpp ñu tàngalandoo ko, bu waree sedd ñu seddalaale ko, loolu kese la.
Tey nga gis Youssou Ndour def inauguration bu mag boo xamante ni defaat na ko, muy sa mbokku géwal, nga gis li muy participer ci réew mi tey, ana lan ngay, ban réaction nga am ci loolu?
Ah, Youssou Ndour dañ koy gërëm di ko sant. Waxuma sax Youssou, mais man gardu Birane. Ey Birane, ey Birane, xam nga dañuy olof doy wax ne doom ndeyam da caa foor ba bu koy nàmpal da koy xool. Waaye doom boo solee sa dàllu papa mu jot la, nga am personnalité bi sa bàyyi am ba nga taxaw ci àddina, ñëpp taxaw ñu di la jox micro ngay wax. Donc ku ne war ngaa xool ci Birane, du dëgg. Youssou Ndour yar na doomam Birane, mu yaru lool ba pare mu def loo xam ne Pour àddina bi yëpp la. Donc Youssou Ndour, lu dul ñu koy ñaanal gudd fan ak wér. Birane tamit ñu koy wax fi mu teg tànkam foofu la, parce que tey papa mënoon naa am lépp ba pare muy def nu mu ko neexee, di def naka sadul noonu, waaye Birane dafa xool li papaam am, mu ne tey ma yëkkati ko ba ci kaw a kaw ba pare jaar la ko fen. Donc man dama koy ñaanal rek Birane fi mu teg tànkam dëgg-dëgg nag. Man moom Birane xam naa ne du waykat, mais man faanaa Birane, barke Khalifa Malick. Ndax xam nga lu tax? Sa baay dina def dara sax nga yàq ko. Ñaata la fi seen baay yor lu ne.
Et puis moom boolewul ak dara ak wax.
Waaye yow Birane silence la, waay dafa silence torop, arme yooyu silence waaw.
Silence wax la quoi.
Dafa silence waaw. Non, day def ak, xam nga dafay def ak silence. Garde ba garde Birane waaw kay mooy kooku. Sa baay mën na nekk milliardaire, yow doomam amoo garde nga yàq léppam, mais Birane dafa xool li papaam di def mu gën ko suqali, loolu ko tamit.
Pendo, politique bi lan nga ciy wax boo gisee politique bi, politiciens yi, opposition bi ak yooyu ngir seen say?
Politique jàmm rek laa àndal. Man du ma politique, mais jàmm comme nag ma ngi ci réew mi te jàmm ngi am nan doxal waaw.
Léeg-léeg gars yi di wax waxu troisième mandat, doo ci tiit yenn saa yi?
Non.
2024.
Du ma ci wax man 2024 rek, yàlla na yàlla may ñu fekkee ko rek, te ñëwagul nan ko fekkee rek, ku fi yàlla mun a teg rek nan ko fekkee daal. Man daa boole may laaj tey, dama bëgg da ngeen laaj ma ci Askia Touré, moom mi assuré Ngoy, ndax góor day assuré jabar. Xam nga boo jëndee oto da nga ci def assurance avec bruit de glace. Waxoon naa ko, dinaa ko wax ci presse bi. Askia dafa assuré Ngoy ak bruit de glace.
Ak bruit de.
Bruit de glace.
De danse.
Xam nga xamoo loolu yow. Assurance booy assuré sa oto da ngay assuré wàlla pour bu verre yi tojee avec bruit de glace. Moom la assuré jabaram, mooy dafa ni ko bi pa jëndiwul maa jëndi, jëndiwul or yi ci gàmm ci màggal gi, ne ni ko jëndiwul bi pa maa jëndi. Ma ne ko lii mooy assurance avec bruit de glace waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax, waaw jërëjëf.